Ne boo xam ne muy doxe. Sëriñ Saliou ñaari natt yëpp jaar na ci, muñ ko muñ ko rafet. Mu mel ni benn la ci tegtal yi tegtal ne suñu borom bëgg na jëmm ji, cofeel gu nit ñi am ci moom ngir jëm Yàlla. Dañuy wax Yàlla bëggee ab jaamam, day woo Jibril ni ko: "Diw mi de bëgg naa ko, nag ma ko bëgg le." Jibril bëgg ko, wax malaayka yëpp ñu leen: "Diw mi seen borom bëgg na ko, nañ ko bëgg." Ñu bëgg ko, ñu wàcceel ko xabal ci kaw suuf, koo gisate bëgg ko. Kon mbokkente mbooloo mu ànd di bëgg nit ngir jëm Yàlla rek day tekki ni jëmm jooju suñu borom daf ko bëgg ba noppi. Moom la sëñ bi wax ne: "Ahabbanil baaqi fala ulaaqi gayra muhibbin wa maha imlaaqi." Suñu borom dafa ma bëgg ba du ma daje ko ma bëggut. Ba ci sëriñ bi la bi mu nekk ci géej gi sax, yisaa tubaab yi ko yóbbandi ko bu ndox daal, yisaa dina ci am ñu jékki-jékki rek mel futti ko mel ni ab murid rek, bëgg ko lool ba du ko mën di ko. Loolu mbirum suñu borom. Waaye bokk na ci lii.